صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
عسير ما لم يره نسير وصل إلى أني هناك أسير. عسير ما لم يره نسير وصل إلى أني هناك أسير. مسيري ما لم يعرف الله بالنبي وما لي لغير الله عود مسير. يسير بي الجسم الذي خادني إلى كريم عليه المعلوم يسير. شكري بأقلامي وقلبي وجسدي لمن كان لي بالجود وهو شكور. نزولي وتأييدي وحسي لدى العدا من الواسع الوهاب فهو نسير. عميري لدى سيدي ومسي وسيلتي قديما له وهو القديم يميل. هجاري على الوهاب جل تكرما على قمة المختار وهو أجير. نزوري كوني عبد ذي العرش وحده قديما لخير الخلق وهو نزير. يجيرني الكافي به من أسى العدا ومن كل سوء وهو جل مجير. مسيري كوني عبده خادم النبي وأمر البرايا للإله يسير. شهوري وأيامي غدا لي سواهد بكوني عبد الله وهو شهير. ستوري في الدارين فرحي محمدا بنسل ونسل وهو نعم ستور. بزوري كتاب الله والسنة التي بها جميع عما بصور. غلائي غلت والله عني تفرقا لمن الذي عنه المديح خسير. غرار الورى خر النصارى ببيته وسلوا سنونا والسنون غرور. لرب الجبال لا لهم تائبا له من الذنب والآفات وهو غفور. لو تبت من عيب التفاتي لخيره ومني له عهد علي دمير. لو تبت ذا بين وأرجو رداه ومني له شكر يدوم كثير.
وجئت بمثل منه أبي سكوره عليه سفاء والمكوس وفي القلب من رضوانه ما أكنه دليلا به إن الصدور قبور. لمولاي حمدي راضيا عنه شاكرا على سر سري والخبير خبير. رديت به ربا يسخر ما يسار لمن ساء بالتيسير وهو قدير. بارم به ربا نفى عني العدا.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ñu ngi nuyu ñëpp, di nuyu waa fédération Mafatihul Jinaan. Ñoo fi teewoon tey doon jébbale seen programme bi ñu fas yéene def at mu jot. Di ñaanal sëñ Muntaxa, xalif général di murid, Yàlla yàggal ko fi, ak xalif général di Baye Fall, suñu borom yàggal ko fi. Bu ñu jógee ñu ñaanal suñu waaje Bamba Mbub, at mu jot moom ñun ñoo ko daan teewe nii. Ren nag suñu borom def mu jiitu ji. Faatu nag day lu suñu borom di leen ndax aynama takunu yudrikumul mawtu walaw kuntum fi burujin mushayyada. Fu waay mën a nekk Yàlla dana la fa jëlee. Ak sëñ Issa mi ne woon Maama Xono, moom it bokk ci way dawlo yi. Ñun ñëpp ñoo ngi leen di fàttaliku bu baax a baax, xam ni jiitu nañu mais du ñu leen fàtte, ñun ak ñoom ànd bis bii. Tey nag ñu ñëwoon ci pour ñi fi teew, kenn ku ne jóge ci benn diiwaan doon fa jëwriñ joo xamante bi ne yaa seere mbir ma. Kenn ku ne dañ la jox kaddu nga wax ci sa wàll. Ñu commencé ci jëwriñ Serigne Modou Thiam mi nga xam ne mooy porte-parole fédération bi, nekk ba Diabougou. Sëñ Modou Thiam, jërëjëf sëñ Modou Thiam, kon yow yaay porte-parole Diabougou. Ñu doon la laaj mbirum fédération bi. Comme noo ko gisee ak loo ci xalaat daal.
Gannaaw bi sante Yàlla, ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi, di sant Serigne Touba Xaadimu Rasuul mi ñu liggéeyal, di sant Serigne Mountakha mi nga xam ne mooy jawriñu liggéey bi, ak sëñ Mamoun Bousso ak sëñ Cheikh, di sant sëñ Maodo Mamoun Ndiaye mi nga xam ne moo jiite liggéey bi, ak sëñ Fodé Sène. Waaye liggéey bi moom ni ñu ko gis mooy ab liggéey la boo xam ne sëñ Touba dafa ñu ko séddee, ñu nekk ci ñun ñëpp rek di liggéeyal sëñ Touba, di ci sàkku ngërëmul sëriñ bi. Ñun ñu nekk waa Diabougou nag, waa Diabougou maa ngi leen sant, jàmbaar lañ lool. Waaw, ndax heure bu ma jógee ñu ànd ak man jóg, ak waa Soreto, ñoom te maa leen sant lool ci jawrin Pape Sey, moom nag ñekku fi, man maa ko fi teewal, wante moo nekk Soreto, wante ay jàmbaar lañ lool wax dëgg Yàlla ma laal moom ñu ngi sant Yàlla. Xanaa li ci dollee ko mooy di soññ sama bopp rek, di soññ mboolem waa kër gi ñëpp. Waaw, ñu jàpp ci liggéey bi, xam ne liggéey bi kat moom lañ sëñ Tuubaa sédde, te lépp lu ñu sàkku mën nañ ko ci am. Waaw, ndax sëñ Tuubaa du jeexal dara. Waaw, du jeexal dara, te liggéey bi liggéey bu ko jege la. Gannaaw liggéey, ndax liñ ko gën a xamee moom sëriñ bi, alxuraan lañ ko xamee ak laaj ko lañ bokk na ci li ñu xamee sëriñ bi. Buñ doon wax ne bëgg na dara ci luñ def rek ci àdduna, laaj ko lañ la ñu wax. Gannaaw nag noonu Yàlla daf ñoo sedd muy suñu liggéey, ñu yor ko di ko liggéeyal, war nañ ci mën a pas-pas bu baax, am ci pësteef, gën cee góorgóorlu, te xam ne lii kat ab cër la bu ñu sëriñ bi séddee. Waaw, di sant waa kër gi ñëpp, di sant sëriñ Mourou Maam Ndiaye mi xam ne moo jiite liggéey bi nag ak taxawaayam, ak sëñ Fodé Sène, ñu leen di sant bu baax ndax seen taxawaay rafet na lool. Di ñaanal sëñ Bamba moom nga wax fii ma taxaw moo fi waroon taxaw. Waaw, moo fi waroon taxaw. Kon nag ñu ngi koy ñaanal Yàlla dolli yërmaane ci moom, Yàlla dolli njëggal ci moom, liggéey bii di ko fekk foofee mu tëdd. Waaw, ndax bokk na ci ñi ko sos, te suñ borom wax na ne lépp lu waay sos boo fi jógee tim loolu continuer, la la fa war a fekk dana la fa fekk te du yàq dara ci ñii lañ ci daa am. Waaw, kon nag moom tim ñu ngi koy fàttaliku bu baax te di ko ñaanal, yàlla na ko Yàlla yërëm, yàlla na ko Yàlla xaare aljanna, yàlla na ko Yàlla doole sàmm te wuutu ko ci njabootam. Ñu ngi ñaanal ñëpp, alhamdulilahi rabbil alamin.
Jëwriñu Diabougou. Kon ñu jàll ci beneen membre boo xamante bi ne muy Serigne Am Ndiaye Tamba, nekk ba Tamba. Sëñ Am kon kaddu gaa ngi noonu.
Salaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di jégalu kàddu yi nga xam ne ñoo ngi koy yëkkati ci kanam jaamu Yàlla yi, di suñu kilifa rek lañ fi nekkal ak suñu jëwriñ, waaye da di loo xam ne mënut a ñàkk.
Ah, di santaat Sëñ Tuubaa it nag bu baax bi nu Yàlla dimbalee waxtu yi daaw mu fekkoon na fi, waxtu yi ren Yàlla sunu Borom may nu fekkiwaat ko. Dañ ci sant Yàlla bu baax tey wax ne waaw, liggéey moom nii rek la, nan ànd liggéey Sëriñ Tuubaa, ndax defuñ fi lenn lu liggéey Sëriñ Tuubaa. Adduna bi amul lenn lu fi gën ëpp doole liggéey Sëriñ Tuubaa. Nañ gën a laxasaayu ci liggéey Sëriñ Tuubaa bii, ndax loo xam ne nii jaam ñu Yàlla yu bari bëgg nañ ko te suñu Borom dawal seddu leen ko. Kon yéen ñi nga xam ne Yàlla sedd na leen ko, nañ ci góorgóorlu gën a laxasaayu ci liggéey bi, te xam ne lii du liggéey Amidou Ndiaye, du liggéey Mamoun Ndiaye, du liggéey Mbengue Ndiaye, liggéey Sëriñ Tuubaa la. Sëñ bi nag kenn mënu koo nax, nañ jublu ci Sëriñ Tuubaa te xam ne Sëriñ Tuubaa kenn mënu koo nax. Loo ko waaye defal tey, bu ëllëgee bu la fayee da nga rus. Kon nan sax ci liggéey Sëriñ Tuubaa te gën a góorgóorlu ci liggéey bi, te mbooloo mi gën a ànd nekk benn, te it ñu gën a laxasaayu ci liggéey yi nga xam ne nii moom lañ seq. Bu yëf yi jàllee moom ñu ëppal doole jëf yi te néewal wax ji, ndax Sëriñ Tuubaa dafa wax doo fay wax, jëf lay fay. Lépp solo mooy jëf. Sëriñ Tuubaa kenn mënu koo nax. Donte benn dërëm nga am tàbbal ko ci ëllëg yow mal xe Sëriñ Tuubaa di fay la nga fa jëf rek la lay fay. Donte wax nga fa def it, bu ëllëgee Sëriñ Tuubaa nee na ba ëllëg ba ni fa fay wax bàyyi jëf. Kon nan sax ci ndigal di liggéey Sëriñ Tuubaa te boole wax ju néew, ndax wax nañ ne maam Cheikh Fall daan wax ne bu wax doon wurus, waaw, bu wax doon or noppi di wurus. Kon nan sax di noppi ak jëf. Ñoo ngi tuub bu baax te leen jot yi sunu siyaar ñun waa Tamba gépp, nga xam ne ni Yàlla daa dogal yëf yi jaar ci sunu loxo, ñuy donga bu néew foofa te suufe fa lool. Ñoo ngi leen di yottali seenu nuyoo ak seenu siyaar, xam ne ñoom wax nañ liggéey bii buñ seen tey maam lépp lu ñu fi dajal di fi def rek ñoom ñoo koy def. Waaye xëy na fañ toll noonu bu nee ma weeru màggal jub liggéey nu fay njett day bari moo tax. Kon noo ngi tuubal ñëpp tey jéggalu ñëpp tey sant suñu jëwriñ yi nga xam ne ñoo jëtti liggéey, sëñ Modou Mamoun Ndiaye ñoom ak sëñ Mbeng ñoom ñëpp rek. Jërëjëf jëf, ñoo ngi tuub bu baax sëñ Mbeng.
Jërëjëf sëñ Am Ndiaye nekk jëwriñ ni Tambacounda. Kon ñu jàll ci beneen jëwriñ bi ñëw, sëñ Modou Lo nekk ba Bantako. Jërëjëf sëñ Modou.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Daayira Mafaatihul Jinaan, seen mbokkum taalib Modou Lo moo leen nuyu baax, di leen siyaare, di jiital ci siyaar bi sëñ Muntaxa Mbàkke, di ko ñaanam yàgg fi lool te ànd ak wér, ak xalifa général de Baye Fall. Yàlla na suñu borom yokk seenu fan, yàggal leen fi lool ci barke Seexul Xadim. Di siyaare jëwriñ ni sëñ Mamoun Ndiaye ci taxawaayam bu rafet ak yitteem ci daayira. Wax dëgg Yàlla, daanaka moom jëwriñ ju mat jëwriñ la. Kon ñëpp war nañ ko ñaan suñu borom yàggal taxawaayam, yàggal ko fi lool te wéral ko ak mboolem ñu topp ci moom. Ñun nag ñoo ngi nekk ba bant ko, waaw, ñoo ngi siyaare ñëpp balu ñàkk dañoo mënta wax nag, waaye daal xam naa ne moom daayira bi moom lu ci waay def sa bopp nga ko defal, surtout parfum yi jëm ci barabu Sëñ Tuubaa bi nga xam ne ci barab yëpp lañ ko yóbbu. Lu ci waay jëf sa bopp nga ko jëfal. Li sëñ am wax léegi rek, reyal jëf ji te wàññi wax ji. Jëf daal moo am solo, lu dul jëf amul njariñ. Sax ci ndigal bàyyi tere. Yàlla nag suñu borom dimbale ban teewe ko ay déwéni déwén. Ñi nga xam ne si ñoo bokk nag ñoom tan jiitu itam, ñu suñu borom yërëm leen te jégal leen, xaare leen àjjana, barke Seexul Xadiim. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf sëñ Modou Lo nekk jëwriñ ni Bantako. Kon ñu jàll ci beneen jëwriñ boo xam ne sëñ Modou Sall nekk jëwriñ ni Joroluma Ahmed Sall.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyuwaat te di leen jaarawaat bu baax te di santaat Yàlla bu wér a wér, di sant Serigne Touba, di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, te di nuyu mbokki taalibe yi fi teew yëpp, sunu jëwrin yëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen Jaara, di jiital sunu nuyoog sunu ziar, di ñaanal Serigne Mountakha mu yàgg fi lool te wér, ba yàggam gi yéem ku ne, te liggéeyub Serigne Touba bi nga xam ne su mun na ko di ko liggéey mu yàgg ko ànd ak ñun te Yàlla gën koo kàttanal ba képp ko fi mas a jaar rek ku liggéeyal Serigne Touba, liggéeyub Serigne Mountakha bi gën koo fawxa, gën koo kawe. Loolu nag buñ ko waxee xëy na dana am num jaaxal, waaye da di tànki Serigne Touba daa amul tànki ginnaaw, tànki kanam rek la am. Képp ko fi nekk rek liggéey bi daa gën a war a fawxa, gën a jëm ca kanam, ndax loolu moo yokkute gi. Kon ginnaaw bu nu jàllalee kàddu yooyu ba pare, noo ngi sant bu baax Yàlla mi nu boole ci liggéey bi te di fi teewaaleel sunu bokki taalibe bi nga xam ne noo féete ca wàll nga xam ne ñooy ca Mali, fu ñuy wax Touba Bourdala, barab yu ñuy wax Touba Kourketo ak barab yu baree bari foofu mbokki taalibe yi nekk fa di fa liggéey, di jaayante ngir di liggéeyal sëriñ bi. Kon loolu noo ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax. Xëy na ñëpp xëy na amoon nañ teewaay Am yéene bëgg a teew, waaye xëy na Yàlla dogalu ko, kon teewaaleel nañ fi ñëpp. Ñoo ngi ciy sant bu baax a baax a baax a baax. Tey ñaan Yàlla suñu borom mu yàgg noo dimbale, ñu yàgg ko fekk at yu baree baree bari, yàgg koo liggéeyal sëriñ bi. Tey ñaan it sëriñ bi gën ñoo nagul liggéey bi. Ñu teewal fi suñu jëwriñ sëriñ Moustapha Touré ak sëriñ Baye Jiri ak gaa yi toftal ñoom ñëpp. Sama jëwriñ ji ma àndal di sëriñ Touba Seck, xëy na moom lañ joxoon kàddu gi sax, waaye ndeysaan mu jébbalaat ma ko, kon nu daal di doxal ndigal lool rek. Waaye noo ngi ciy sant Yàlla bu wér a wér, di xam ne ñëpp amoon nañ yéene teew, waaye Yàlla dogalu ko. Ginnaaw nii la ko Yàlla dogal nu teew, ñu itam am nañ yéene teewaaleel ñëpp. Di ñaan Yàlla na Yàlla dogal nu yàgg koo fekk at yu baree bari sunu kanam, ànd ak yokkute bu baax, saahiran wa baatinan, dunya wa uxraa nag, bi barakati borom Tuubaa. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah, jërë ngeen jëfati.
Nii jorolu ma sëñ Mohamed Sall. Bu ko defee danañ jàll ci jeneen jëwriñ rek. Lii nag mooy ñi nga xamante bi ne dañuy joxe seeni xaalis, ñi ngi koy jox ñoo nekk nii, lépp indi nañ ko. Su loolu jàllee ñu jàll ci sëriñ Moussa Tall ministre nekk jëwriñu Touba Mbacké, ñu jox ko kàddu gi. Jërëjëf sëñ Moussa.
Te masawu coono yëpp ak jaayante yëpp, te Sëñ Tuubaa rek tax. Waaw, Sëñ Tuubaa mi tax ngi def nag, Yàlla na fa ñëpp jaay seen sallallahu alayhi wasallam. Xam naa comme dañoo xaw a tardé ba daa xamuñ thème bi, xanaa rafetlu liggéey bi rek. Tey soññiwaat ñëpp, di soññ suñu bopp te di ko rafetlu baax a baax, te ñaan Yàlla ñu teew koy déwén déwén. Te xam ne lii moom day niiru liggéey bu nëbbu, waaye lu fës la. Ndax boo doon xool daayira yi defi parfum ngir jumaa ji, boo bi boo defaat ginnaaw doo tudd beneen. Kon loolu lu spécial la. Kon ñi fi nekk nag ñoo war a xam seen bopp, gën a pëseefu te xam ne lii ñu liggéey liggéey bu am solo la. Sëñ Tuubaa mi tax ñuy def Yàlla, ndax sëñ Mountakha rafetlu na ko, sëñ Maamoun rafetlu na ko, ñi ci kër gi ñëpp rafetlu nañ ko. Kon boog ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan Yàlla ñu teew ko ay déwén déwén. Kenn ku nekk dërëm ak ci def muy néew mu bari, yal na ko Yàlla ful, waaw, defal la xéwal li kawe sa ñot, te ñaanal ñi ci bokkoon ñëpp te dawlu. Waaw, ñoo ngi leen ñaanal Yàlla yërëm leen te barke liggéey bi ñuy def mu fayal seen kawe seen jot. Waaw, jërë ngeen jëf, jasaakumullah.
Jërëjëf sëriñ Moussa Tall jëwriñu Touba. Kon bu ko defee dañuy jàll ci beneen membre rek bu ñuy wax sëriñ Mbacke Seck, moom it mu sànni ci ay kaddu. Sëñ Mbacke.
Auzu billaahi mina seytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Laa hawla wala quwwata illaa billaahi al-aliyyil aziim. Maa ngi siyaare waa daayiratu Mafatihul Fédération Mafatihul Jinaan, leen jox seen wàccuwaay yéen ñëpp, di leen ñaanal jàmm ja di ko sàkku ci yéen, di ñaanal Serigne Mountakha Bassir mu yàgg fi lool te wér. Di siyaare waa daayira bi yëpp, di nuyu sëñ Mamoun Ndiaye mii kilifa kër gi, di wax ne daayira bi moom ni muy doxee nii rek la. Sëñ Tuubaa moom mbiram noonu la, amul tànki ginnaaw, tànki kanam rek la am. Nañ leen góorgóorlu bu baax ci daayira bi te xam ne lépp lu ci waay def sa bopp nga ko defal. Kon ñu góorgóorlu ci. Ban koy commencé woo booba benn carton la woon, ñu dem ba di ci jënd lu toll ci ay 1 million 300. Kon wax dëgg Yàlla gars yi ñi ngi góorgóorlu, waaye nag lu ñu góorgóorlu doyut. Nan yokk pas-pas bi te fas yéene takku liggéeyal sëriñ bi. Te it wax dëgg Yàlla ni ñuy def nii di ko jël di ko andi fii ci Touba ci barabu ku tedd ki. Daaw ban ko andee sëriñ bi danoo wax ne no li ngeen fi andi woon daaw de benn carton ci des. Kon nañuy fexe ba buñ ko andee buñ ñëwatee muy des lu bari bañ a manqué. Ñu góorgóorlu ci baax. Murit nag jàmbaar lan, ñu ngi góorgóorlu bu baax, ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di baalu àq ñëpp, di jégalu nag ci kàddu yu jaxasoo yi. Moom danoo am yéene wax waaye mënunoo wax. Jërë ngeen jëf, bisimilah.
Jërëjëf sëriñ Mbacke Seck. Waaw, kon ñu jàll ci beneen membre boo xam ne Abdou Fatah Mbuub, mu bokk ci ñi nga xam ne ñoo fondé fédération Mafatihul Jinaan bi, ñu jox ko kàddu. Sëñ Abdou Fatah, jërëjëf.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wala xawla wala quwwata illa billahi alil azim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa xaddimihi xaddimi rasulullahi sallallahu taala wa sallam. Asalaamaaleykum waa fédération Mafatihul Jinaan ñi ci biir réew mi ak ñi ci bitim réew mi, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaar, di jiite ci nuyoo beeg siyaar Saahibul Fadila Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké, di ñaan suñu borom Yàlla dolli ko wér ak gudd fan ca wéral ay cëram bay li mu yéene liggéey Serigne Touba, suñu borom subhaanahu wa taala rus ñu ci jëmmam ji mu àggale ko gën gaa rafetul àggaleen can ànd koog moom. Waaye ñu nuyu bu baax Serigne Mamoun Bousso mi nga xamante ni nii moom la Serigne bi teg jumaa ji ak barabu Serigne Touba bi ci loxoom, muy ili imaamu jumaa di buntu di sunu buntu ci liggéey bi.
Xam ne liggéey bi waxtu mu nekk bu ndikkee moom lañ koy jox, mu boole ñoog jëwriñam Serigne Cheikh Bousso, moom itamit ñu ngi koy siyaare bu baax te di ko nuyu, di ñaan suñu borom Yàlla yàggal ko fi. Di siyaare Serigne Cheikh mi nga xam ne si moom moo yor barabu Serigne Touba bi ca liggéey bi di tege ci loxoom, te saa bu dikkee mu yokkal ñu ko, defal ñu ko foo xam ne si sunu loxo mënu faa àgg. Muy danañu ko yóbbul Poroxaan, yóbbul ñu ko Naawel ak mbooleem njabootuk Serigne Touba gi. Kon nag loolu ñu ngi ko ci sant bu baax. Di nuyu mbooleem jëwriñ yi jiite liggéey bi, di ko tàmbalee ci jëwriñ Modou Mamoun Ndiaye, ñëpp xam taxawaayam ji di président fédération Mafatihul Jinaan, ñu koy sant bu baax ci taxawaayam. Di nuyu bu baax jëwriñ Fodé Sène Ziguinchor mi nga xamante ni moom lañ tofal ci moom, muy nit ku am taxawaay, nit koo xam ne si ku am xalaat la ci liggéey bi, moom it ñu ngi koy nuyu bu baax. Waaye di nuyu bu baax Serigne Modou Thiam, fu mu toll ñëpp gis nañ taxawaayam ci liggéey bi ak pas-pas bi mu xam jëlale naa ko, waaye képp ku mu xam ne dana la dugal ci liggéey bi. Di nuyu secrétaire général Babacar Sène, moom itamit ñoom ñëpp ñu ngi leen di siyaare. Ahmadou Bamba Mbuub nekkoon porte parole fédération Mafatihul Jinaan, ñu ngi koy nuyu bu baax, ñu ngi koy siyaare, di ñaan suñu borom Yàlla dolli ay ndimbalam ak yërmaane ak njéggal ci kawam. Heure bi daaw fii la taxawoon, tey suñu borom dogal na jiitu nañu, waaye ñoo ngi ñaan lépp luñ ci liggéeyee Yàlla na ko suñu borom sotti foofee mu nekk, te njaboot gi mu fi bàyyi Yàlla teg ci loxo. Ñu ngi nuyu mbooleem waa fédération bi yëpp, jëwriñ yëpp a ngi teew. Coono yi kenn ku ci nekk fa nga ci sonne, te ki tax nga sonn ci mooy sëriñ bi. Ñoo ngi ñaan Yàlla nga ci dajeeg ndimbalu Sëriñ Touba ak yërmaaneem. Liggéey bi nag mi ngi nii, liggéeyu Sëriñ Touba la boo xam ne si Sëriñ Touba moo na ko baaxee, waaye dafa bokk ci pay yi nga xamante ni sunu borom fayee na ko Sëriñ Touba. Ndax sunu borom lépp lu mu la fayee bu dee benn, dafa waxoon Sëriñ Touba ci nattu bi ni ko li ma lay fayee teggi naa nattu bi ca duutuma ko tegaat, waaye waxtu woo xamante ni nii at mi dellu si na dama koy yokk. Bi nga xamante ni nii nag mi ngi dem ci géej gi, bi mu tolloo bi mu eggee ba Conakry rek bato bi taxaw. Serigne Touba foofee dafa am 52 nit yoo xamante ni nii sàkku nan siyaare ko. Keroog bi nga xamante ni bato baa ngi départ, cam yoroon bitéeru parfum boobu sikki ba koo wis ci li nga xamante ni moom la yor, ndax noonu la bëggee woon gëtti, dafa doon woon rasulullahi saayiranu baatinan. Keroog tubaab bi dal ni ko lii nga yor na nga ko sànni, jàpp ni leneen la, sëriñ bi sànni ko. Bato bi fa mu njëkk a costé muy Conakry, 12 ñoo dugg ci biir bato bi, génne fukki bitéeli parfum ak ñaar yooyu si misk jox ko ko, mu daal di xool ko, jal ko ci kanamam ba yàgg mu wax ni gig pay gën a teel. Loolee nag mooy lii tey mbooloo mu dajaloo di dajale ay addiya ak i parfum di ko indi ci barabam bi. Barab bi ren la ci 100 at, waaye ci mbooloo mi la njëkkee, ci la nekkin nag. Kon loolu tawféexi Serigne Touba la, waaye pay la gu ko Yàlla fay. Kon nag ñu ngi ci woo mbooleem ku dib jullit, mbooleem ku dib murit, mbooleem ku dib taalibe, rawatina yéen waa Touba. Liggéey bii liggéey gënu koo sell, liggéey gënu koo màgg, liggéey nag mën na koo ëppam riir, waaye nanu xam ne moom jëmul fenn, ci Serigne Touba rek la jëm. Na ko sëñ Modou Mamoun bu sa waxe woon leen ni moom jàddul fenn, ci moom rek la jëm. Ca it moom mi ngeen koy defal gis na ko, ca jëwriñ yi de xam na ni sëñ Touba nangu na liggéey bi, ndax liggéey bi day mënoon naa bari gal, waaye Serigne Touba nangu na ko, ndax 2014 la sos woon ba nëga ni. Kon nag nanu dolliwaat sunu laxasaay te xam ne sëñ Touba mënuñu koo fayee dara lu dul liggéeyal ko. Waaw, kenn ku ci ne nag mënoon ngaa summi mbubb ma gën a seer ci yow, waxtu woo xëyee ñëw ci barab bii di ko defar ak di fa def gët. Kon liggéey bii boo ko déggee ñu buñ ko joxee ba déwén du fi jeex, loolu tawféexi sëriñ bi la, ndax daawul àgg gàmmu. Kon sëñ Touba dugal na ci loxoom. Ñoo ngi yemale foofu sunu kàddu, di sant bu baax jëwriñ ji sëñ Modou Mbengue Diouf. Kon jërëjëf jëf, Yàlla nañ ko teewe at yu bari ca sama borom Yàlla nangu ko, ca bu nu ko nangoo mu fulal ñu ko, ca dimbali nu ngir ci daraja sëñ Touba ban man di ko teewe at yu bari ak di yokk pas-pas yi, barke Seexul Xadiim.
Bismillahi rahmaani rahim, bismillahi rahmaani rahim, alhamdulilahi rabbil alamin. Ñoo ngi julli ci Yàlla, di julli ci yonent bi, sant sëñ Tuubaa, di ñaanal sëñ Muntaxa Yàlla na fi yàgg te Yàlla may ko ak wér. Di wax alhamdulilahi rabbil alamin. Taxawaay bi ñu fi taxaw nii, dama ko taxaw ci kanamu taalibe yi nga xam ne ñoom lañ àndal bokk liggéey bi, te sëñ Tuubaa rek a tax ñuy liggéey daara Mafatihul Jinaan. Bala may dugg ci wax nag, di ñaanal suñu mbokk taalibe yi nga xam ne dañ ñoo dawlu, te Yàlla na leen Yàlla yërëm te yéex leen te fekkee ñu fa. Ndax ku mel ne Serigne Maam Góor Diaw ak sëñ Basiiru Diop ak Serigne Bamba Mboup ak Serigne Issa Diène ak ñeneen ñi nga xam ne dañoo dawlu ji te bokk ci daayira bi, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ñaanal Yàlla na leen Yàlla yërëm te yéex ñu. Liggéey bi ñuy liggéey Serigne Touba, Yàlla na leen Serigne Touba taxaw ba barke bi fekk leen fa. Nun ñu fi nekk, Yàlla nañu Yàlla bàyyi fi ñu yàgg a liggéey liggéey bi ci barke Serigne Touba. Daanaka wax ji moom li ñu waroon a wax yëpp taalibe yi wax nañ ko. Mu nag li may sant taalibe yi Di sant Serigne Touba, di xam ne liggéey bu toll nii buñ ko amee, Sëñ Touba moo ñu ko jox, waaye joxuñu ko suñu bopp. Xanaa rek ñu gën a góorgóorlu, fas yéene liggéeyal Serigne Touba. Ñu góorgóorlu te fas yéene liggéeyal Serigne Touba, ndax liggéey bi liggéey bu rëy la. Lu toll ne barabu Serigne Touba, ñu toog ci àdduna, waa àdduna yëpp di dégg ne daayira mu Fatihul Jinaan ñoo ko yore. Fan la jógee? Diabugu. Fan lañ ko teg? Kédougou. Ñu ànd koog waa àll bi, dëkk yi war Kédougou muy biir région bi, fu ne ay gaaya nga fa di liggéey Serigne Touba. Su ma limee kii juum, su ma bàyyee kii juum, dañuy boole rek di sant ñëpp, di leen gërëm, di leen ñaanal jàmm, di yàq yàlla nañ ko teeweeru déwén. Lépp luñ ci man ren rek, bu déwénee yàlla nañu Yàlla fël lu ëpp loolu ci barke Sëñ Touba. Di soññiwaat gaay yi rek ñu gën a góorgóorlu, ndax jàmbaar lañ sax, jàmbaar lañ bu baax a baax. Waaye ñoo ngi wax sëñ Cheikh ak sëñ Mamoun Boussa mi nga xam ne ñoo ñu jiital, nañu ñaanal taalibe yi, ndax taalibe yi bu seen i poos diisee rek, lépp lu ñu bëgg a liggéeyal sëñ Touba nañ ko liggéeyal. Te sëñ Touba rek lan yaakaar, amuñu lu dul Serigne Touba. Serigne Touba ñu ñor, te Serigne Touba amul tànki ginnaaw, tànki kanam rek la am. Kon moom mi nga xam ne moo man tey fay, yàlla nañu fay fii ci àdduna, fay ñu ci laaxir at yowmal xiyaam. Yowmal xiyaam nag yàlla na yeex, waaye fii yàlla na sëñ Touba saxal ab dépasse, saxal ñu lépp lu xam ne ni mooy yor daayira bi, góor ak jigéen ma ak ndaw. Suñu mbokk yi fi war na teew, ku mel ne Serigne sama jawrin sëñ Fodé Sène, ak ku mel ne Modou Ndiaye Jam ñaajo, ak ku mel ne Alaaji Duwa Diallo, moom it waroon na fee teew, waaye bëggoon naa ñëw te mënta ñëw. Ñoo ngi leen di jottali seenum nuyoo te xam ne gars yi teewal nañ leen fi, bàyyiwuñu kenn, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Soxna yi itam, ku mel ne soxna Yacine Ka ak ku mel ne soxna yëpp daal, yaa Ndey Jaw, moom it di doon jàmbaar joo xam ne si ni mi ngi ci liggéey bi, Touba la nekk, joxe na ngant ne moom daa mënta dox ci naaju, loolu moo tax te itam jàmbaar lay, fii la nekk ci Touba. Ak ku mel ne soxna Astu Ndiaye ak soxna Mariétu Mbuuk, ñu ngi leen nuyu di leen siyaare, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Jërëjëf jëf, maa ngi leen di jégalu, di sant Yàlla ak yoon beeg Serigne Touba, te xam ne kàddu yi lu ci dëng rek ci man, waaye lu ci jub Yàlla moo ko jubal.
Nga xam ne moo jiite fédération Mafatihul Jinaan bi. Kon mbokk yi nekk bitim réew ak yi nekk ci diaspora bi, Afrique fépp rek, ñu xam ne fédération bi mi ngi nii. Ah, li nga xam ne doon nañ ko dajale pour di ko indi ci jumaay Serigne Touba ji, parfum yi moo nekk nii, yëpp jënd nañ ko. Kon li des mooy sëñ bi génn rek, bu ko defee nu mottali mbir mi pour jàllale ko ci biir barabu Seexul Xaddim bi. Na kenn ku ne xam ne daal addiya joo mas a joxe agsi na, def nañ ko ci bagage yi ba war koo yóbbu. Ñoo ngi sant ñëpp nag, képp koo xam ne bokk nga ci fédération bi, ñu ngi lay sant, ndax ay jàmbaar lañu, góorgóorlu nañ. Ñeneen ñi nga xam ne ñoo fi teew, ñoom ñëpp nga gis nii ñooy ñoom ay jàmbaar lañu, ñu ngi leen sant di leen gërëm. Kon ñu tëjandi foofu waxtaan wi ba sëñ bi génn ak jàmm, incha Allah ñu eggale li ci des. Baax na, jërëjëf.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي ظفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.